Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag muy troisième partie bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy paiement. Boo fàttali ko vidéo numéro 2 bi, ñoo ngi woon paramètre de blocage. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante moom mooy paiement. Boo ñëwee fii nga cliquer paiement pour jot ay information, parce que boo fàttali ko wax nañ la ni ñu bëri seen AdSense transformé na mel nii, te ñu bëri seen AdSense nii la meloon bu njëkk ba, mais léegi soppeeku na. Voilà, même bu fekkee ni nii la mel ba léegi, yow sa bos bokkagul ci liñ changé, comme bii xam nga AdSense bi yaa ngi gis mi ngi bleu bi nii ba léegi changé guñ ko. Da ngay ñëw fi nga cliquer paiement. Soo cliquer paiement, paramètre paiement yi ubbeeku, information yi ngay soxla ci paiement yi fii nga koy mën a amee ak modification adresse yi et cetera. Voilà, bu ñëwee ci compte bi, même chose, fii ngay ñëw paiement. Waaw, boo ñëwee paiement, même chose, mu indil la page bi nga xam ni information paiement yi fi nekk. Fi ngay modifier paiement yi, ñu réduire ko tuuti donc grand pour lépp mën a feeñandoo. Voilà, fii mooy information paiement yi. Xam naa di nga gis fii lu rouge, te fii biñ fi duggee gisoo fi lu rouge. Loolu lenn kese moo ko waral, mooy maanaam daf ñuy demander ñu ajouter mode de paiement. Lu tax? Parce que boo xoolee AdSense bi, seuil bi xam nga 70 euros la. AdSense bi maanaam mode de paiement bi dañ ko supprimer te defaguñ ci mode de paiement bu bees, te seuil bi matul 70 euros, moo tax du ñu demander dara, parce que gis na ni montant bi ñu fa amagum nekkul montant bu ñu mën a fayeeku, parce que eggul 70 euros. Kon jarul mu ñuy demander ñu dugal compte banque, ndaxte xam na ni même bu ñu ko dugalee du ñu ko fay. Heure nag bu ñu jotee beneen paiement mu passe 70 euros, automatiquement daf ñuy defal message bu rouge fii nañu dugalal sa compte banque, sinon doo mën a jot sa xaalis. Su boobaa ñu ñëw dugal suñu compte banque. Loolu tam dinañ ci ñëw def ko vidéo boppam incha Allah rek, muy partie bi mode de paiement. Lii vidéo boppam lay nekk. Voilà, tey dañ lay expliquer boo duggee maanaam information paiement, nga cliquer paiement, automatique information lay ñëw, ñu expliquer li nekk ci information paiement, après ñëw vérification wax la mooy lan, après yebale foofu vidéo bi. Beneen vidéo bi si topp nag ñu ñëw def si yeneen détails, moo xam mode de paiement wala ñu ñëw compte. Voilà, comprendre nga. Léegi loolu mooy différence su affaire bu rouge bi nekk ci compte bi te nekkul fee. Gis nga fii paiement bi mu jëdugg bi mu duggee, gis nga romb na li nga xamante ni moom mooy 70 euros, nekk na 263,39 euros. Automatiquement kon xam na ne le 21 bi ñëw daf ñoo war a transférer xaalis suñu compte banque, mu demande ñu nañ dugal mode de paiement, moom la ñu defal fii mu rouge. Waaw, léegi loolu dinañ ci ñëw. Bu la defalee nii mu rouge, boo cliquer mettre à jour, page bi ubbeeku, ak nga cliquer ajouter un mode de paiement, page bi ubbeeku, même page bi la fi mu la yóbbu benn la, nga xam ko noonu. Voilà, léegi fii ngay gis barre bi ngay gis moom mooy li nga xam ni moom ngay gagné, fii la la koy afficher. Parce que li tax bu bleu ba fees nii, léeg-léeg nga dugg tam fekk mu bleu nii bañ a fees, wala léeg-léeg nga dugg fekk mu gris, du def dara, dara nekk fi. Su boobaa barre bi su dee amul dara lu bleu, mooy tekki maanaam amul dara lu fi nekk. Boo xoolee fii day def zéro lay def, ay zéro kese lay def fii, mooy compte bu bees boobu jotagul paiement. Léegi seuil de paiement bi, seuil de paiement minimum bi 70 euros la, mooy minimum. Maanaam Google du la envoyé xaalis bu gën a tuuti 70 euros. Pour ñu envoyé la ñoom, il faut mat 70 euros jëm kaw. Yow nag bu la neexee mën ngaa yokk loolu, mais mënoo koo wàññi. Maanaam mënoo def moins de 70 euros, mais mën nga def ni da nga bëgg ñu lay fay lu ëpp 70 euros. Waaw, loolu tam dina si ñëw. Fii ci suuf ji nga xam nga soo atteindre ji nga da lay defal ji nga bu bindal "vous avez atteint 100 % de votre seuil de paiement", maanaam seuil minimum bi passé nga ko, am nga ko 100 % ba tegal, comprendre nga. Voilà, léegi fii suuf bindal ñu "votre dernier paiement a été émis le 21 avril pour un montant de 90,17 euros". Lii su fekkee compte bu normal la bay fayee ko paiement nga ko fii, su fekkee fayeeku ko fii mooy paiement bi nga mujjee fayeeku. Voilà, su fekkee dafa bleu nii, dafa bleu par exemple, yow changé gul mu mel nii, boo ñëwee fi da nga ko fiy gis. Voilà, fii da lay defal fu bleu fi ñu la wan sànq, muy fii, muy boo ñëwee paiement, barre bu bleu bii di fi nekk lii nii ak information bii moom la la résumé fii nii. Fii ñu bind solde uniquement la la ko résumé. Solde, montant bi nga gagné te fayaguñ la ko moo nekk nii, bindal la le dernier paiement moo nekk nii. Voilà, bu ñu ñëwee page paiement, gis nga même chose moo fi nekkaat. Gis nga solde baa ngi nii, dendal nañu dernier paiement bi moo nekk nii, comprendre nga. Voilà, léegi partie bi ci suuf moom mooy transaction. Voilà, moo nekk nii te ci beneen page bi mooy transaction. Gis nga transaction la. Transaction yi mooy lan? Mooy maanaam feuille wala processus bi nga xam ne say paiement noonu la tegaloon tawee. Voilà, léegi nag ñu si bëri fii des fois bu ñu fa duggee dañuy def leen di jaaxal, ñu def moo tax laaj nañ def fi tuuti leeral. Voilà, ñu zoomé page bi tuuti. Voilà, yéegal barre bi. Voilà, nii.
Parce que su fekkee par exemple maanaam da ngaa monétiser, mais bi nga monétiser par exemple nga jot benn paiement bu nekk par exemple 50 euros, après chaîne bi ñu démonétiser ko, gagné waatoo xaalis, comprendre nga? Léegi te fekk loolu def na benn wala ñaar wala ñetti weer wala et cetera, moo munti xam da lay bindal fii mu defal. Xam nga fii 3 weer yu mujj yi la lay bindal, maanaam li nga xam ne gagné nga ko fi. Su la bindalee fii par exemple 50 euros, da lay bindalaat fii comme par exemple bind mois de mars 50 euros, parce que loolu lañ fa gagné woon. Mois de avril gagné wuñ dara, 50 euros la ñuy bindalaat fii ba léegi. Mois de mai bii ñu nekk nii, xam nga excès gu ñu fin wu mai ba ñuy fay, 50 euros la la fi bindal ba léegi. Am na ñoo xam nag comme bu ñu gisee bu def 50 euros fii, 50 euros, 50 euros, maanaam du montant 50 euros rond, mais li ma la bëgg expliquer mooy ñett fi fii yëpp mu def fii montant boo xam ni mooy nekk fii, nekk fii, nekk fii, ñetti montant yëpp nuroo. Ñoom dañuy defee ne 3 weer yëpp même montant bi lañ fayeeku. Déedéet, loolu mooy tekki weeru mars bi moom nga fayeeku montant ma toujours bu 3 weer yu mu munti affiché rek, parce que xam nga fii bu ñu duggee mai, juin, yeneen lay affiché fii. Waaw, loolu tax ma def précision. 3 weer yi muy affiché fii, weer bi mu affiché suuf, montant bi fi def, montant boobu boo xoolee toujours mooy nekk solde. Su fekkee weer bi stop gagné woo dara, même montant bi lay jël mu bind laat la ko fii, wane ne gagné woo dara ba léegi, même montant moo fi nekk. Loolu rek lay tekki. Nga nekk weer bi nga nekk nii toujours mooy féete ci kaw moom la ba léegi gagné waatoo dara, même montant fi nekk. Moo tax nag soo fekkee da nga montant boo gagné nga gëj a gagné, même montant bi mooy affiché, continuer di affiché fii yëpp. Am ñoo xam nag loolu da leen def problème des fois, ñu ne man sama AdSense bu ma duggee, maanaam damay gis 3 weer yi paase yëpp même montant bi laa gagné. Fekk déedéet, même montant bee fi nekk ci 3 weer yëpp, loolu lay tekki. Waaw, mais nekkul même montant nga gagné 3 weer yi, parce que boo amoon fii par exemple 50, am fi 50, am fi 50, 150 la la bindal fii. Mais nga am fii 50, am fi 50, am fi 50, mu bindal 50, kon mooy tekki boobu ba léegi 50 yi moo changé wul. Loolooy affaire bi, voilà. Parce que ñoom dafa am détail yoo xam ne ni ñu ko waroon bind ak ni ñu ko bind moo dul bokk. Su fekkoon day moo mars bi nga gagné 50, avril gagné woo dara, dañ la war a def avril 0. Mai bi gagné woo dara si yaa ngi ci, dañu war a def mai 0. Nga xam ni kon 50 yi nekk avril bii moom moo nekk fii, mu leer. Mais ñoom duñ ko defee noonu, dañuy def rek di la bëgg wan ni weer bii li fi nekkoon moo fi nekkaat weer bi, moo fi nekkaat weer bi. Comprendre nga? Voilà, nga comprendre ko noonu. Léegi nag fii soo bëggee dem plus de transactions, fii ngay cliquer afficher les transactions. Voilà, moo lay permettre nga xam weer bu nekk bi nga monétiser ak léegi, weer bu nekk ñaata nga gagné. Léegi toujours nag 3 weer yooyu mu la résumé foofu, moom la lay indil fii par défaut. Waaw, par défaut fii gis nga ñetti ñi nga mi ngi mois de mars bi la lay indil. Après indil la, gis nga, avril. Ci avril bi gis nga def na, jot na paiement 94. 94 bi gis nga moo ngi ko envoyé, gis nga, le 21 avril, mi ngi nii, transfert bancaire la automatique. Comprendre nga? Léegi mu defaat nii, léegi jot na beneen paiement. Paiement bi ngi nekk si mois de mai bi la ko jot, muy 8 mai, muy lim gagné avril ñi nga mooy 263. Dafiy toog ba le 21 soo ko transféré. Li 3 weer la lay résumé fii. Léegi soo bëggee afficher détail transaction yi, comme fii mun nga afficher détail transaction, boo ko bëggee récapitulatif nga cliquer fii, mu defal la ko récapitulatif. Voilà, comprendre nga? Fii nii toutes les transactions la lay afficher, maanaam revenu, paiement, ajustement, taxe, et cetera. Voilà, boo ñëwee fii nag, fii moo jëpp solo, parce que yi détails yi du lu am importance, parce que AdSense moom pour jot paiement YouTube kese la, moo tax ci am solo du bari. Mais pour nga comprendre rek loo fi gis xam lan la, loolu moo ci ëpp solo. Fii moom moo ci ëpp important, muy 3 derniers mois. Xam la la defal. Bu fekkee nag bi nga monétiser léegi un an la, nga dugg fii, xam 3 weer yu mujj la lay defal. Fii ngay cliquer nag calendrier. Léegi nga def sept, boo defee 7 années mu indil la maanaam 12 mois yi passé yëpp li nga fi gagné. Bu dee bi nga monétiser yàgg na. Bu dee nag bi nga monétiser léegi 2 mois la, nga def depuis un an, 2 mois yi rek la lay indil. Voilà, chaîne bi gis nga bi monétiser février la. Voilà, février ji nga gañewul dara, mars la soog a commencé gagné. Kon lu muy tekki du ko indil un an, mais mars jëm kaw rek lay indi. Comprendre nga? Soo dee monétiser nga bu yàgg la, mu indil la lépp. Soo bëggoon par exemple nga xam weer bi kese nga bëgg a xam, nga cliquer fii, maanaam gis nga indil na la mois avril bi kese waaw lay concerné. Comprendre? Fii loolu kese lay jëliñ. Voilà, léegi ñu demaat paiement pour nga comprendre. Boo bëggee afficher transaction yi, pour loolu kese lay jëriñ, mooy fii afficher les transactions. Bu ñu wàccee ci suuf, comme partie bi dañ koy defal vidéo boppam moom, parce que lu am solo la loo xam ne jarul ñu koy jaxase fii, dañ koy defal vidéo boppam, muy ajouter un mode de paiement sur AdSense. Voilà, dañ koy defal vidéo boppam. Kon mun nañ ñëw fii ci suuf muy paramètre. Paramètre sax tamit c'est très important. Su fekkee par exemple tey da nga war a valider, maanaam validation bi mën nañ la ko defal fii itam ci suuf. Waaw, am na beneen carré, am nga fii ñett fi nekk. Benn carré mi ngi nii, beneen carré mi ngi nii, beneen carré mi ngi nii. Mën na am na quatrième carré ñu defal da nga war a valider. Boo fi gisee nga xam ne pour validation. Li ci ëpp nag, bu sa AdSense melee nii nii, fii lañ la koy defal, bindal la fii da nga war a valider. Comprendre? Loolu boo ko gisee mooy lan? Mooy jotagoo sa courrier AdSense. Courrier AdSense bi maanaam benn lettre la boo xamante ni boo monétiser sa chaîne YouTube, boo jotee sa premier paiement rek, li ci ëpp des fois ñu envoyé la ko.
Règlement bi moom daf ne il faut nga jot minimum paiement bu mat 10 euros jëm kaw, ñu soog la bind lettre bi envoyé la ko. Waaye léegi-léegi nag ñoom nga jot sa premier paiement bu noonu nekk 8 euros sax, ñu envoyé la lettre, dañ koy def. Voilà, bu ñu la ko envoyé nag, lettre boobu, adresse bi nekk ci biir AdSense bi nga bàyyi ko xel. Waaw, moo tax partie bi ñuy ñëw nii mu nekk lu am solo fii nii, paramètre. Adresse bi nga xam ne dafa nekk ci AdSense bi, waa AdSense dañuy jël benn code secret, imprimer ko ci benn feuille, muy lettre bi, yónnee la ko ci adresse bi nga def sa AdSense. Te courrier poste lay nekk, du nekk email, du nekk électronique. Courrier poste la, nga xam ne këyit lay nekk. Suñ la ko yónnee ci sa adresse, bu ñëwee poste ñëw, su fekkee yow fi nga dëkk dañ fay livrer ay courrier, poste ñëw livrer la ko ba sa kër, nga teppi ko, jël code bi, après cliquer fi ñu def valider. Boobaa soo jógee fii da nga gis benn carré bu ñu la bindal fii valider. Boo ko cliquer fii, page bi ngay valider ubbeeku, nga dugal fa code bi daal koy valider. Loolu tam dinañ si ñëw def ci vidéo pour validation bi tam, nañ ko defal vidéo boppam. Boo waree valider toujours, fii dina message bu rouge bu fiy nekk di la demander, maanaam ab na action boo war a def, da nga war a valider sa compte AdSense. Boo ko cliquer da lay yóbbu tam ci page validation bi. Waaw, loolu nga xam ko la. Voilà, ñu ñëwaat fi paramètre. Léegi nag courrier boobu, pour mu ñëw sa kër, il faut mu nekk nga dëkk foo xam ne ay courrier mën na fa ñëw. Sinon am na système bu ñu joxoon boo xamante ni ñëpp ñu bëgg a jot seen courrier te fi ñu dëkk lettre du fa ñëw, mën nañ koy utiliser. Voilà, vidéo bi, description bi, lien ci vidéo YouTube bi ngay njëkk a jot. Boo cliquer description bi, dinañ fa def lien vidéo boobu. Boo ko seetaanee di nga xam bu fekkee yow da nga am AdSense, war a jot courrier te jotagoo ko, nga xam ban boîte postale ngay dugal pour mën a jot sa courrier. Boîte boobu nag c'est payante, maanaam boo fa jaaralee sa courrier da ngay fay 2000 francs pour ñu dem jëlali la ko poste, ñëw yónnee la ko, da ngay fay 2000 francs. Voilà, pour faciliter nit ñi ñu seen code la, parce que ñu bëri dañuy def seen adresse kër di demander ay yoon yoon, mun na toog 2, 3 ba 4 weer du ñu mën a encaisser seen xaalis, parce que lettre bi du mën a ñëw seen kër te dañuy dem poste duñ ko fa gis. Ñu ubbi woon boîte boobu nag pour yombal loolu, pour nit ñi di fa mën a jaaree seen lettre. Voilà, noonu la demee. Léegi fii nekk paramètre nag dafa am solo trop. Boo ci loo ci bëgg a def manipulation, da nga ñëw cliquer fii gérer les paramètres. Boo cliquer nga xaar mu ubbeeku. Su ubbeekoo léegi, fii ci kaw defal nañu information compte, mu defal ñu numéro du compte de paiement, maanaam compte paiement AdSense bi, li mooy numéro. Bu doon numéro compte banque la, li mooy numéro bi. Fii mu defal la pseudo du compte de paiement, muy référence AdSense bi. Mun nga cliquer crayon bi, nga personnaliser ko, bind fi, yokk fi wala nga wàññi fi, mais jaru ko nag, mun koo ko bàyyi nii. Voilà, fii mu defal la échéance des paiements. Sànq maa ngi lay wax ne la xam nga seuil bi 70 euros la, mën nga ko yokk. Soo la neexee nga ne waa AdSense: man kat bu leen di def lu mu am rek, su ëppee 70 euros ngeen envoyé ma sama compte banque. Déedéet, li may gagné dee leen ma ko fi dencal ba man 1000 euros ngeen ma koy soog envoyé compte banque. Pour loolu lay jëriñ, ngay yokk seuil bi pour di dajale sa xaalis. Entre parenthèse, waaye nag du ma ko conseil kenn, mosuma koo conseil kenn, du ma ko conseil kenn. Am na yu bëri yoo xam ne dafay nekk rek da nga koy jàngale, wax ko nit ñi xam ko, waane nag conseil wu ma kenn pour mu def ko. Mi ngi mel ni bi ñuy def ngay mën a fayeeku ak chèque, bu ñu fa egsee sax dinaa ko waxaat tamit. Am na ci AdSense, wan nañ ku ko bëgg a def ni nga koy defee, waaye nag bu ko kenn def ndax da nga ci am ay problème. Fii la même chose, parce que compte AdSense yaa ngi ciy dugal ay vidéo, yaa ngi dugal boog sa compte YouTube ay vidéo, yaa ngi monétiser, am nga AdSense. YouTube géré woo ko 100%, du loo contrôler, du loo moom, du site internet boobu moom, plateforme booy dugal ay vidéo kese la. Mun nañoo xëy un bon jour ne la da ngaa jalgati suñuy règlement, tëj seen YouTube bi, tëj AdSense bi. Fekk yaa ngi yóbbuwoon seuil bi 1000 euros, gagné nga ba am 900 euros. Soo jotaatoon benn paiement rek ñu envoyé la. Diggante boobu ñu tëj fii, nga def fi lu tax ñu tëj sa chaîne YouTube, tëjaale sa compte AdSense, bloqué paiement ba, sa 900 euros yi noonu nga ciy toll. Te bu fekkee da ngaa ajouté sa compte banque ne man lu ma gagné su ëppee 70 euros rek nañ ma transféré, liñ lay transféré day dem xam nga ci sa compte banque. Léegi nga bàyyi ko ci compte banque bi doo dajale. Fekkee bëggoo ko jël, bàyyi ko foofu. Suñ lay transféré ba nga am 900 euros tey, ñu jékki-jékki woon tëj sa YouTube, tëj sa AdSense, sa 900 euros ñoom duñ ko mën a jëlaat, mi ngi sa compte banque, da ngay dem retirer ko. Loolu mooy avantage bi, maanaam booy denc, dencal en dehors de YouTube, del denc ci compte banque bi. Li tax tamit ba léegi sooy denc fii ci AdSense nga am fi 900 euros, léegi nga jékki-jékki am benn problème bu urgent boobu da nga ko war a régler, xaalis boobu mënoo jot fii ak maanaam délai paiement bi jot. Te suñ la koy transféré mu dem compte banque, ngay dajal ba am 900 euros, nga am fi problème bu jàmp, da ngay dem banque ba nga retiré. Yaakaar naa c'est clair kon. Voilà, ñaari raison yooyu war na tax kenn du ko def. Voilà, boo ko bëggee def nag, donte boo ko def fii ngay cliquer, soo cliquer fii nga 70 bi nga changé ko, nga yokk. Voilà, nga changé 70 bi, nga def fi par exemple dama bëgg bala ñu may fay daal na mat 1000 euros. Waaw, su ma amul 1000 euros bu ma kenn fay.
Après nga cliquer fii enregistrer, voilà. Mën nga tamit maanaam nga def li nga xam nga planifier fii calendrier, voilà. Defoo 1000 euros, mais nga calendrier fii nga def, voilà, ñu changé wax def 70, nga planifier fii. Soo planifier fii, da ngay cliquer. Soo cliquer fii, nga ne maanaam yow defoo 70 euros, mais da nga bëgg daal fii ak date sàngam bu ma kenn fay. Ñaari façon nga ko mën defee: soit comme ni ñu wax nii, nga yokk fii ne man bu ma kenn fay tamatul 1000 euros. Su ko defee ñoom dañuy denc fi xaalis, heure bu matee 1000 euros lañ la koy soog a envoyé sa compte banque. Un deuxième bi, soo la neexee nga bàyyi fi bañ a changer dara, mais nga ñëw cliquer fii planifier mon paiement un an maximum, mooy facultatif la, maanaam du force nag, mais planifier bi un an la mën yem. Mën nga cliquer fii, par exemple ji nga ñoo ngi mois de mai, comprendre nga? Mën nga planifier date boo xam ne moom nga bëgg bu jotee ñu la ñu fay la ko, comprendre nga? Planifier ko, waaye nag conseil wu ma ko kenn tamit. Su boobaa yaay choisir ban date nga bëgg, nga tàpp fii date bi nga bëgg. Ñoo ngi mai, 12 mai 2022. Su la neexee mën nga def ni dañ ma dajale sama xaalis ba le 31 décembre 2022, jour le 31 ñoo ma koy soog a transféré. Su boobaa loo gañee dafay toog di fi toog di fi toog di dajale ba jour 31 ñu la koy soog a transféré. Loolu tam ba léegi conseil wu ma ko kenn, voilà. Soo defee changement yi nga bëgg a def ba pare, nga cliquer fii enregistrer, voilà. Comme nag ñun defuñu benn changement, annuler la ñuy def, voilà, parce que dañ koy bàyyi ni mu mel, parce que looloo gën a dal suñu xel. Lu ñu am daal na toog, nañ ko fay, ñu denc ko ci banque bi suñ ko soxlul, voilà. Léegi kon yaakaar naa fii expliqué nañ la ko. Léegi ñu wàcc ci beneen section bi, voilà, fii ci suuf, voilà. Section bi ci suuf mu defal nañ ji nga profil de paiement. Profil de paiement, gis nga ID di profil de paiement. Heure booy remplir maanaam sa li nga xam mooy information bancaire yi, waaw, lii mooy info ID bi nga ci war a dugal. Waaw, ID bi ngay dugal ci booy remplir information bancaire, dinañ si ñëw bu ñuy def mode de paiement bi. ID bi ngay war a dugal, ID bi numéro unique la boo xam ni kenn ku nekk bokkule woo ko ak sa morom, voilà. Fii gis nga sélectionné na la benn pays. Lii nag lu am solo la. Heure boo demee bay monétiser, na la wóor ni dëkk bi nga nekk bëgg faa fayeekoo, te nga fa nga bëgg a toog, bëgg faa dugale compte banque, bëgg faa fayeekoo, pays boobu ngay sélectionné. Bi ngay ubbi AdSense bi nga koy sélectionné, mooy feeñ fii. Wan nañu ni pays bi ak région bi Sénégal la. Loolu lu muy tekki, adresse bi ñu war a def ci AdSense bi, il faut mu nekk adresse boo xam ne Sénégal lay nekk pour ñu jot courrier bi. Compte banque bi ñu war a def ci AdSense bi, compte bu nekk Sénégal lay nekk. Sinon boo dugalee yeneen information, day indi ay jafe-jafe ci AdSense bi, nga bàyyi ko xel, voilà. Type compte bi ji nga compte particulier la. Loolu mooy tekk lan? Mooy du compte entreprise, voilà, compte particulier la, voilà. Léegi fii mooy nom et adresse, maanaam yow sa tur ak sa adresse bi nga xamante ni moom mooy figurer ci AdSense, maanaam si sa mode de paiement yépp moom lañ ciy def. Suñ la waree envoyer courrier bi pour nga valider, adresse bii lañ la koy envoyer. Adresse bi nag, boo ko xoolee nii, gis ni maanaam li fi nekk ak yow fi nga dëkk bokkul wala yu demee noonu, peut-être ba nga ko doon ubbi defoo ko normal, et cetera et cetera, ñëwul fii nga changé ko. Nan nga koy changé? Da ngay cliquer fii crayon bi. Soo cliquer crayon bi, nga bind fii sa tur bi nga fi bëgg a bind, comprendre? Voilà. Li tax ma bind fii Pablo nii, damay bañ indi ay jafe-jafe, parce que sama AdSense principal Pape Mor Lo laa fi bind, moo tax bëgguma bind fii Pape Mor Lo, te comme damaa yor ay AdSense yu bëri, benn bu ne àll la ma fa bind, voilà, loolu la. Léegi fii nga def sa adresse, ligne adresse 1 bi nga def sa adresse complète, voilà, fi nga dëkk. Ligne 2 bi, ñun ñoo ngi bind fii suñu boîte postale, parce que bi compte bu ñu validé ba pare la quoi, voilà. Léegi nga def fii maanaam su fekkee am nga boîte postale, nga def ko. Après nga def tiret, nga def nii. Boo defee sa boîte postale pare, nga def tiret, nga def sa numéro téléphone. Par exemple su ma defoon par exemple 77 831 91 39, voilà. Bon, man maa ngi bind ay sélectionné ma majuscule yi de, voilà, 77 831 91 39, voilà. Léegi nag ñu bëri nag dañu may numéro téléphone, dañ koy si YouTube di ma woo téléphone. Numéro bi nag fi ma ko def yëpp, defuma ko fa pour woote téléphone, dama ko fa def pour kuy ñuy envoyé, nga envoyé message WhatsApp. Ñu bëri nag bu ñu jotee numéro, automatiquement dañ may woo téléphone, ce qui fait que damay obligé appel yu bëri du ma ko mën a jël, parce que damay nekk ci liggéey. Munuma par exemple 5 minutes yu ne mu 5 minutes yu nekk mu wuyu kenn, jël une heure une minute wax ak moom. Loolu su ma koy def dootuma du ma mën a liggéey journée bi, waaw. Te man kese maa nekk di liggéey sama li may def, maa koy defal sama bopp. Kon su ma ci bëggee boole di répondre message WhatsApp yi, di wuy ay téléphone, di lire ay commentaires pour di ko di répondre ay benn benn, wala yaakaar naa loolu xam nga logiquement war nga xam ne du sotti, voilà. Léegi nag numéro bi ku ko mënti jël tamit nga envoyé ma WhatsApp. Te li gën tam mooy WhatsApp bi ku koy envoyé tamit, exact lii entre parenthèse la rek pour leeral. WhatsApp bi ku koy envoyé tamit, maanaam su fekkee da nga yàkkam nga envoyé 1000 francs, sinon boo envoyé nga bañ a yàkkamti. Léeg-léeg ni damay envoyé message WhatsApp ba pare, defal ma dafa urgent, wala mu jël baaraam di ma ko si joxoñ noonu, fàtte na ni man mën na maa ngi nekk di def montage wala maa ngay enregistré.
Parce que damaa yor ay chaîne YouTube, sama ay chaîne YouTube bu bopp yoo xam ne dama koy gérer, comprendre, ak ay chaîne YouTube yoo xam ne damay gérer seen bopp ay sécurité ak yeneen affaire, comprendre nga. Loolu nag munoo munuñ nit ñi munuñu ma fu ñu ma envoyé message automatiquement ma répondre quoi. Du ma répondre automatique, loolu mënul nekk nag, voilà. Am na ñoom nag loolu xam naa dañ koy fàtte, dañuy def rek bu ñu la envoyé message automatique da nga war leen répondre ci saa si. Waaw, loolu ku ko bëgg nag, bala ngay envoyé message bi da ngay jiital sa 1000 francs. Su ma gisee 1000 francs yi dugg, ma gis question bi, dinaa xam ni question bi dalaa jaral ba nga envoyé 1000 francs, ma arrêté répondre la, continuer sama liggéey. Waaw, ñi nga xam ne nag nanguwuñu envoyé 1000 francs nag, li ma gënal mooy ñuy seetaan li nga xamante mooy vidéo yi, parce que liñ may laaj yëpp ma ciy tontu def naa ko ci vidéo yi ci chaîne YouTube bi, te chaîne YouTube bi loolu lay jëriñ, voilà, entre parenthèse. Léegi nga yokk fii boo nga def sa boîte postale, def sa numéro téléphone. Numéro bi dina la arranger pour heure bu ñëwee poste tey te ñoom indi wuñ ko wala moom benn problème, bu ñu ci gisee numéro bi peut-être ñu mën la woo ne la am nga fi courrier. Am na poste ñu koy def, ñëpp nag duñ ko def, mais des fois ñu woo la ne la am nga fi courrier, voilà. Fii tamit nga def fii maanaam li nga xamante ni moom mooy code postal zone bi nga dëkk. Am na vidéo bu ma defoon mu tudd code postal boîte postale zone bi nga dëkk. Boo bëggee xam lan mooy code postal bi, suufu vidéo bi, description bi, soo cliquer ci deuxième lien bi dinaa fa bind code postal boîte postale. Boo cliquer lien vidéo YouTube boobu, soo ko seetaanee leeral naa fa nan ngay xamee code postal foo munti dëkk Sénégal, nan nga mën a xamee code postal bi. Def naa ko foofu ci vidéo boobu, voilà. Après nga ñëw fii ci suuf, nga bind fii li nga xam mooy région bi nga nekk, nga bind ko fii ci suuf, nga bindaat fi sa numéro téléphone. Loolu mooy fii itam nga def, nga répété sa numéro téléphone bi nga def fii, nga répété waat ko fii. Waaw, lu comprendre nga, noonu ngay def. Léegi comprendre nga sa tur, sa adresse complète, nga bind ko ci ligne bu njëkk bi. Ligne 2 bi nga bind fi sa boîte postale, sa numéro téléphone. Ligne 3 bi muy code bi, nga bind fi sa code postal. Ci suuf nga bind sa ville, ci suuf suufu suuf nga bind sa numéro téléphone. Léegi nag fi nga dëkk, su fekkee ni foofu wóorul ndax courrier AdSense mën na faa ñëw, comprendre. Par exemple fa ma njëkkoon dëkk Yëmbal, fa ma dëkkoon Yëmbal, maa ngi dëkkoon si route de Boune bi, si côté marché Afia bi, quartier Demba Dem. Foofu ma dëkkoon, su fekkoon moom laa def ci AdSense bi, courrier bi duñ ko mës a indi ci kër ga foofu, parce que koñ yi amul ay tur, kër yi amul ay numéro, comprendre nga. Voilà, dañuy obligé ñëw wër bàyyi ko kër chef de quartier ba. Waaw, des fois noonu la daan demee, te loolu dafa compliqué. Su fekkee nag cas boobu moo la dal, cas boobu daloon ma moo la dal nii, da ngay def li ma la wax sànq, mooy boo demee ci description vidéo bi, lien bi ngay njëkk a jot, lien vidéo yu boo ko cliquer di nga xam nan ngay remplir fii pour sa courrier mën a ñëw ci boîte bi mu ubbi woon pour loolu. Voilà, comprendre nga. Léegi boo defee lii ba pare, lan ngay def? Def nga information yi nga war a def, nga wàcc fii, nga cliquer enregistrer. Voilà, ñu xaar information yi enregistré wu. Voilà, léegi information yi enregistré wu na. Boo xoolee kon pare nañ ci adresse. Léegi fan la ñuy ñëw? Information fiscale yi la ñuy ñëw. Information fiscale nag, compte bi remplir nañ ko ba pare, moo tax information fiscale yi partie bi duñ fi def vidéo tey, dañ ko def vidéo boppam, comment remplir les informations fiscales, parce que programme woon nañ ci def ci beneen vidéo. Moo tax vidéo moom ak mode de paiement bi vidéo boppam lay nekk, comprendre nga. Voilà, partie bi dañ koy sauter, vidéo boppam lañ koy defal moom ak mode de paiement. Kon léegi lan moo si topp? Dañuy wàcc ci suufu suuf. Wàccee ci suufu suuf fii, dina la defal fi nga xamante ni moom mooy maanaam utilisateur du profil de paiement. Profil de paiement bi, yan information moo nekk. Lii nag lu am solo la. Voilà, nga cliquer fii ba xam information yi nekk na fi normal, surtout bu nekkee dafa nekk chaîne boo xam ne par exemple tey da nga koy jënd wala ñu jox la ko wala dara, toujours da ngay dugg fépp ci AdSense, li fi nekkoon information yi fi jëkkoon nekk nga changé ko. Loolu da ci am solo. Bu dee sa chaîne boo xam ne yaa créé à partir zéro nag, information yi mën na nekk normal, comprendre nga. Mais rek ñu won la pour en cas mun nga dugg sa AdSense nga vérifier. Gérer les utilisateurs du profil de paiement, nga cliquer fii. Soo cliquer, xaar mu indi la page bi, nga ñëwaat fii nga cliquer. Boo cliquer tam ci kii fii bind mu génn, comprendre. Foo ci cliquer rek baax na. Soo cliquer fii léegi da lay génneel fii nga xamante ni mooy information yi. Fii information yii mu lay indil nag, bic bi wala crayon bii ngay cliquer pour modifier ko. Voilà, tur bi ak li nga xam mooy numéro téléphone bi. Email bi moom mënoo ko modifier, mooy emailu chaîne bi. Voilà, nga cliquer fii. Soo cliquer fii, gis nga tur baa ngi nii, nga changé ko def tur bi nga fi bëgg a def. Numéro téléphone tam, bu dee sa numéro ne nga def fi sa numéro. Bu dee beneen numéro moo fi nekk bu dul sa bos tam, nga changé ko def fi sa numéro. Tur bi même chose, nga changé ko. Soo defee changement yëpp, par exemple, xaaral, enregistré bi du génn parce que def ko ay changement. Par exemple fii ma def ko 60, su ma defee 77 ça day poser problème. Xaaral ma def ko, am dindi e bi, def Pape Lo bu amul e. Voilà, lii laa bëggoon feeñ, bouton bi. Ñi nga def nañ changement di nga enregistré bi feeñ na. Après nga cliquer fii bouton enregistré. Voilà, su cliquer enregistré, page bi enregistré wu na. Léegi lañ la ñuy def? Dañuy ñëwaat information de paiement, ñu cliquer waat ko.
Wan la, expliquer nañ la partie bi, expliquer nañ la partie bi moom lañ cliquer woon sànq. Dem ci suuf, ñu cliquer waat ko. Voilà, fii expliquer nañ la ko, expliquer nañ la fii utilisateur paiement. Léegi la moo ci des, maanaam fii nga xamante ne mooy information fiscale. Mais comme compte bi dañoo remplir information fiscale yi ba pare te bëgguñu ko modifier, dañuy dem ci compte boo xam ni kenn rempliragul information fiscale yi AdSense boobu, ñu wan la fa nan ngay remplir information fiscale. Waaw, léegi lan moo ci des ci vidéo bi? Mooy ñu ñëw wax la fii nga xam ne mooy vérification. Boo cliquer fi vérification, toujours moo lay wax sa AdSense ndax validé nañ ko wala validé wuñ ko. Soo cliquer fi, mu defal la validation de l'adresse terminée, mooy tekki compte bi jot nañ code secret ba validé ko. Su fekkoon validé wuñ ko, da lay def compte bi validé guñ ko, mbind fi bind bu rouge, nga xam ni validé ko. Voilà, loolu mooy validation adresse. Lu kese la pour vérifier rek compte bi ndax validé nañ ko ba pare wala validé guñ ko. Voilà, vidéo bi kon muy numéro 3 bi, fii lañ koy yemale. Di la jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy information fiscalité États-Unis ci AdSense, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.